Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, Abdullahi Ibnu Amr radiyallahu anhu wax nañu benn xadis boo xam ne mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo farataal ci ñun muurum koor. Muurum koor benn sarax la boo xamante ni jullit bi daf koy génne saa yu Ramadan jeexee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooru jaam bi moo ngi diggante asamaan ak suuf, du egg ci Yàlla lu dut bu génnee muudum koor. Kon ñépp xam nañ muudum koor importance bi ma am. Abdullah ibn Amr mu ne muudum koor dafa war ci jaam, war ci gor, war ci góor, war ci jigéen, war ci mag, war ci xale. Ñu leeral aussi ne mukallaf bi moo ko war a génneel boppam bu dee mën na ko, ak képp koo xamante ni yaa ko war a dundal. Kon képp koo xamante ni yow yaa ko doon dundal at bi yépp te mu nekkoon lu war ci yow, yow la war tamit nga génneel ko muudum koor, lu dut moom bu ko neexee volontairement mu ne la man sama asaka muurum koor maa koy génneel sama bopp. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mu ne da ngay génnee li ñuy tuddee saa, mooy mudd. Mudd boobu noonu mooy ñeenti loxo mukallaf boo xamante ne loxo yi rëyul lool te tuutiwut lool, waaye du ko tënk, du ko tàllal itam, dafay yamani nii rek mu tibb ñetti yoon. Lan lay tibb nag? Mooy ñam bi dëkk bi di lekk. Mën na nekk ceeb wala mbokk wala dugub wala tàndarma wala gerte, mais li nga xamante ne dañ koy lekk ci dëkk bi, loolu ngay génne. Encore une fois nag, ñam lay doon, ñam. Di leeral ne boroom xam-xam yi am na ci ñoom ñu daganal génne ko xaalis, waaye seeni lay dëgërut, maanaam majorité bi moom seen lay moo gën a dëgër, ndax ci texte la tegu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ak taabii yi yépp ñam lañ ko doon génne. Bu ñu xoolee circonstance yi tax jamono bii am ñu koy daganal alal, circonstance yooyu amoon na ci jamono Yonent bi ak saxaaba yi te taxul ñu def ko, ndax jamono boobu nit ñi daan nañu soxla can pour joxe alal, daan nañu soxla waruwaay, dëkkuwaay, sol, faju, yooyu yépp, waaye taxut moom ñu ko doon génne leneen lu dut ñam. Ba am na ci sax yenn ci boroom xam-xam yi, xataa ci saxaaba yi, dañuy wax ne du wér lu dut ci ñam, kon nañ ko génne ñam. Jaamu Yàlla boo xamante ne dafa am ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne nee nañ la boo ko génnewee alal du wér, te ñépp d'accord nañ ne, xataa ñi koy daganal ci alal d'accord nañ ne boo ko génnee ci ñam day wér. Kon defal li nga xamante ne ñépp ci yam rek, yow nga mucc. Après boo amee alal boo bëgg a dimbalee, mën nga ko dimbalee bu la neexee. Kon nañu xam ne asakaay muurum koor dañ koy génnee ñam, mais kenn du ko génne alal. Boo nekkee nag ci dëkk boo xamante ni soit yaa ngi Europe wala yu mel noonu, mënoo joxe foofu noonu ñam, mën nga yóndee xaalis pour ñu jëndal la ñam génne ko, waaye buy génn moom nay génnee ñam tout le temps. Kañ lañ koy génne? Mooy 2 jours avant Korité wala jour Korité bi, mais warul génn après bu ñu jullee Korité ba pare. Une fois que ñu julli Korité ba pare, boo ko ci génnewee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sarax nga am, waaye amoo mudum koor. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax ci heure bi nga xamante ne ci la war a génn, mooy njëkk ñuy julli julli Korité. Yàlla ñu Yàlla nangul suñu koor, nangul ñu suñu mudum koor, may ñu ñu fekke ka at yu bari bi jaahi rasulillah inda Allah.